Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal sunuy ayu bakkan, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaaraka wa taala, di seede ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu façon ci seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon démb ci saar wi di suratul Jinn, laaya 14. Ñuy woy bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci saaru màgg wi. Borom bi tabaraka wa taala li mu nettali ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xibaar yi jinne yi bi ñu ñëwee déglu alquran ji ak lañu dégg la mu def ci ñoom ak lañu nettali ci seen mbir, mu di saar wu màgg làmboo ay masail yu am solo. Kon dañuy wéy ci laayat yooyu. Borom bi tabaraka wa taala wax ni gannaaw audu billahi min alshaytan arrajim: wa anna minna almuslimuuna wa minna alqaasituun faman aslama fa ulaika taxarraw rashada wa amma alqaasituuna fa kaanuu li jahannama xataba. Borom portable yi nañu dimbali ci portable. Wa an law istaqaamuu ala tariqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiihi wa man yu'rid an dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sa'ada. Wa anna almasaajida lillahi fala tad'uu ma'a Allahi axada. Wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Qul innama ad'uu rabbi wala ushriku bihi axada. Qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujiirani min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada illa balaagan min Allahi wa risaalaatihi wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidiina fiiha abadan. Xatta idaa ra'aw maa yuu'aduuna fasaya'lamuuna man ad'afu naasiran wa aqallu 'adadan. Qul in adrii aqariibun maa tuu'aduuna am yaj'alu lahu rabbii amadan. Caalimul ghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi ahadan illaa man irtadaa min rasuulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasadan liya'lama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa kulla shay'in adadan. Foofa la saar wi jeexee di 28 laaya. Gannaaw bi nga xamee ne Borom bi tabaaraka wa taala leeral na jinne yi ci lañu nettali ci seen xibaar ak la daan xew seen biir ñoom xeet wi, ak bi ñu déggee alquran ji ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu bokk ca lañu wax: wa anna minna almuslimuun wa minna alqaasituun.
Ñu ne ñun jinne yi day am na ci ñun ay jullit ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ñu jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ci di ko wéetal, loolu moo di ak lislaam. Wa anna minna almuslimuun. Waaye mu ne wa minna alqaasituun, ay aljairuuna alaadiluuna an alsiraat almustaqim. Comme ni mu amee ci nun ñu dëng, junj nañ ko démb. Jinne yi ni mu amee ci ñoom ñu gëm Yàlla, ay jullit ñu baax, noona la amee ci ñoom ñu dëng, ñu weddi Yàlla, ñu fettirlu, ñu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Te ñooñu la ñuy tudde ash-shayatin, ñu ko waxee démb. Ash-shaytaan, baatub shaytaan buñ ko waxee mooy ñi fettirlu ci ñoom, ñi bew ci ñoom, ñi weddi ci ñoom. Waaye jullit ñi ci ñoom, ñoom jinne yi, duñ leen tudde shaytaan. Shaytaane yooyu niñ amee ci jinne yi noonu la amee ci nit ñi, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee kadalik: shayatin al insi wal jinn yuxi baaduhum ila baad zuxrufa al qawli gurura. Shaytaan ni mu amee ci jinne yi noonu la amee ci nit ñi. Bal seytaane jinne yi ak seytaane nit ñi dañuy coaliser di liggéey, di def seeni affaire. Yuxi baaduhum ila baad zuxrufa al qawl. Kon nee na am na ci ñoom ay jullit, waaye am na ci ñoom it ñu dëng, ñoom jinne yi, ñu wàcc yoonu Yàlla di siraatul mustaqim. Loolu mooy wa anna minna almuslimuuna wa minna alqaasituun. Mu ne fa man aslama fa ulaika taxarraw rashada. Képp ki nga xam ne nii nag jébbalu na ci Yàlla subhanahu wa taala, tuub dugg ci lislaam, kooka day moo jaar ci ak njub, kookaay ki jub, ay asaabu tariqa ar-rushd al-muusil lahum ila aljanna wa naimiha, yoon woow nga xam ne moo leen di yóbbu aljana. Te loola mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Dina ñëw ci jeexantale bunt bi al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala, jàngat yu am solo yi mu def ci saar wi, ne jinne yi ñoom ak nit ñi ñooyam ci ne dañ leen a togg jëf, dañuy am aljana am sawar, maanaam ñi gëm ci ñoom ak ñi nangoo topp Yàlla ci ñoom dañuy dugg aljana, waaye ñi weddi ci ñoom mooy ko moom borom bi tabaraka wa taala dañ leen tëkku ci sawar. Kon mu ne ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wu jub woowa, ñooñu day ñoom ñoo tànn ak njub, muy ak rashad. Mu ne wa amma alqaasituuna, ñi dëng nag ñoom, fa kaanu li jahannama xataba, ñoom ñooy nekki matti sawara, sawaras jahannama, dañuy bokk ca ña koy xam. Loolu mooy kaanu li jahannama xataba, wa dalika jazaa ma kaanu jazaan ala acmalihim. Yàlla subhanahu wa taala fayee leen lañu daan jëf, maanaam ci kaw suuf, seenu mbewte ci kaw suuf ak seenu tooñ, seenu féttéerlu, seenu mooy Yàlla subhanahu wa taala, lam leen koy fayee mooy sawaras jahannama, waliyadu billah. Ñoom dañuy bokk ca ña koy xamb, matti sawara yi. Fa kaanu li jahannama xataba. Xam ne sawara, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, dafa am ñoo xam ne ñoo koy xamb, bokk na ci aw nit kadalika ak i xeer. Waaye it fii mu ne ñoom jinne yi tamit, mu ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa.
Te bu fekkoon ne dañoo nangu woon a jub ci kaw yoon wu jub wii di as-siraatul mustaqim, borom bi tabaraka wa taala dina leen nandal ndox moo xam ne mu neex la, dina leen xéewale ci xéewale aljana yi, ay hani'an mari'an, walam yamna'hum an dhalik illa zulmuhum wa udwanuhum, te dara terewu leen loola lu dul seenug tooñ ñoom jinne yi ak seenu mbewte, te ñu mën a tooñ lañ ñoom jinne. Junju nañ démb pouvoir yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na leen ko te defalu ko doomu aadama bi. Yenn saa yi ñu jaare ci di tooñ doomu aadama, donte ne tooñ googa tamit waxoon nañ ne lu ci bare bare bari doomu aadama bi ci càgganteem moo leen may loola, ndax moom it moom doomu aadama Yàlla subhanahu wa taala defal na ko loo xam ne doonte ne du leen gis, doonte ne amul pouvoir booba, mënoon na mucc ci ñoom ci tënku rek ci borom bi tabaraka wa taala ak wéeru ci moom ak wóolu ko ak gëm ko ak di jàng téereem bi ak di ko tudd moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu boobaa ñoom jinne yi duñu am benn yoon ci moom, duñu am benn accès ci moom, duñu am benn pouvoir ci moom. Ndax boo gisoon fi benn waaye bu yor xaj bu soxor, xaj bi soxor lool, te xaj bi moom waayam jooju rek la déggal, bu ko nee toogal mu toog, bu ko nee demal mu dem. Yow bul am ak affaire xaj bi, amal ak affaire borom xaj bi. Ok, sa waay teel sa xaj bi, bu ko nee toogal mu toog. Seytaane lu mu am pouvoir ak lu mu man yow boo wekk ko ci borom bi tabaraka wa taala du am ci yow benn accès. Ñu ko junjee démb, foo ko tuddee moom Yàlla subhanahu wa taala du fa xand, moom seytaane du fa jege. Kon nag boo bàyyee loolu lépp ba na ko laaya ja waxee, laaya bi jiitu, moom dema dema dem ba xoqatal la yow doomu aadama, ndax li nga ko jox te yeyowu ko moom jinne, yow yaa dem ba jox ko loo xam ne yëg na ne jox ko ko loo xam ne moom sax yeyowu ko, mu yëg boppam, ci la jaaree di la xoqatal ak di la noggatu. Kon yaa ko may lool. Kon mu ne wa an law istaqaamu ala tariqati, bu fekkoon ne kon dañoo nangoo jub xocc ci kaw yoon wii di as-siraatu almustaqim, la asqaynaahum maan gadaqa, nañu leen nandal ndox mu neex, muy xéewal, xéewale aljana yi. Linaftinahum fii wa man yu'rid an dikri rabbihi yaslukhu 'adaban sa'ada, ay linaxtabirahum fiihi wa namtaxinahum liyadhara as-saadiq min al-kaadib. Te bu boobaa li naftinahum fii, ngir ñu leen di teste, bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala defal na leen xéewal fii ci àddina, xéewal googu test la ak ixtibaar la ak nattu la ak seetlu la. Ko defee ku dëggu ñu xam ko, ku dëggul it ñu xam ko. Kuy jëfandikoo xéewal yooya ci ak ndigalam moom borom bi tabaraka wa taala ak ngërëmam mu xam ko, kay jëfandikoo xéewal yooya ci di ko may tamit mu leer. Kon fitna la, muy ixtibaar. Te mu ne wa man yu'rid, képp nga xam ne ni wan na ginnaaw, dëddu na an dikri rabbihi, ci fàttali bi nga xam ne mooy fàttali borom bi tabaraka wa taala, yaslukhu adaban saada, borom bi tabaraka wa taala dina ko mbugal mbugal mu tar.
Ay man a'rada an dhikrillah alladi huwa kitaabuhu falam yatba'hu, képp nga xam ne ni déddu na fàttali bi Yàlla bi di téeréem bi di Alquran, wan ko ginnaaw, falam yatba'hu wa yanqad lahu, nangu wala topp Alquran ji, nangu wala wommatu ci li ko Alquran di woo, bal gafala anhu wa laha, li am ba am mooy ne daf see sàggan, dafa nekk ci ay caaxaan, sàggane Alquran ji. Kooka la Yàlla wax ne yaslukhu adaban saada, ay shadidan baligan. Borom bi tabaraka wa taala dina ko mbugal mbugal mu tar, te mbugal mooma fii la ak fële, ni ko la yeneen laayaat yi saxale. Wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Wane ne àdduna la kon ak alaxira. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci laayaati Taaha ne képp ku déddu téereem bi, fàttali bii di Alquran, borom bi tabaraka wa taala dina ko dundloo dund gu xat, dund gu xat, dund gu xat lay dund fii ci àddina. Même bu yoree ay milliards, jàpp ne mu ngi ci ak dund, ndax du alal moom mooy dundloo nit ki dund gu dal wala sakina wala tumaniina. Dund ga tax ñu naan dund, dund xol la. Te neen ëllëg yowmal qiyaama buy dekki dafay gumba. Bu ko defee mu naan borom bi tabaraka wa taala, waa lan moo tax nga gumbaloo ma, te pourtant dama daan gis àddina? Bu defee ñu naan ko na nga xamee ne Alquran ji dikkaloon na la ci àddina, fàttali bii danga saa gumba woon ba mu la dikkalee, nangu woon koo xool, nangu woo woon a wommatu ci ay ndigalam. Loolu mooy gumba gi mu gumba ci Alquran ci àddina. Imma daanu ko jàng, da gëmu ko woon, daanu ko jëfee, da ko wonoon ginnaaw daal. Kon gumba googu mu gumba woon ci Alquran ci àddina, moom lañ ko fay àllaaxira. Noona lañ lay bàyyee, te yëgal ko it ne ko mbugalum àllaaxira moo gën a tar fuuf, maanaam dundu gu xat yi nga doon dund ci àddina, jàppal ne fii moo ko raw. Kon loola mooy mujjug képp ki nga xam ne ni dafa wan ginnaaw téere borom bi tabaraka wa taala, wan ginnaaw Alquran ji ak fàttali bi. Moo tax fii mu ne wa man yu'rid an dhikri rabbihi yaslukhu adaban saada. Mu teg ci ne wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Lii di jàkka yi, mu ne jàkka yi di néegi Yàlla yi ci kaw suuf, nañu xam ne Yàlla ko moom, lillah la wax. Jàkka yi maanaam moo tax ñu naan néegu Yàlla, néegu Yàlla yi ci kaw suuf, Yàlla leen moom, keneen moomu ko. Même boo yoroon say million ñëw tabax jàkk ji, boo noppee ba tabax jàkka ji ba pare, mooma toog, néegu Yàlla bi lañu wax, dañu ne néegu diw ba jàkkay diw, déedéet. Wa anna al masajida lillah, jàkka yi Yàlla leen moom, buñ leen di tabaxit dañ leen di tabax ngir Yàlla, loolu mooy lillah. Booy tabax jàkka, booy taxawal jàkka, danga koy taxawal ngir Yàlla. Ba moo waral boo ko tabaxoon te Yàlla taxut, ñu màbb ko. Xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ak masjidu Diraar, masjidu Diraar Bi naafiq yi tabaxee jàkka joo xam ne tabaxuñ ko woon ngir Yàlla, waaye dañ ko tabaxoon ngir taqale jullit ñi, tabax ko ngir xeex lislaam. Yàlla digal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam na ko màbb, na ko daaneel. Laa taqum fihi abada, ne ko bu fa taxaw mukk, ndax dañoo ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay nga julli ci jàkka ji, bu ko defee boo fa jullee jullit ñi xam ne julli nga fi, defee après jullit ñi ñëw di fa julli. Ñu ko tabaxoon fële ca boori Quba. Yenente bi soo xam jàkkaam mooy jàkka ji nekk Médine. Léegi buñ taxawalee fële jàkka ca Quba, dafay léegi jullit ñi am ñoo xam ne dañuy dem foofa di julli. Fekk ñoom seen jubluwaay du woon loola. Ci jàkka jooju ñu tabaxoon, foofu lañ doon def seen réunion yi, ñoom naafiq yi lañ daan ruumandaat ak lañ daan manigance, lépp foofu lañ ko daan nose. Ñu bëgg nag am ñu leen topp ci loola ci jullit ñi, ñoo xam dañ leen xëcc indi leen foofa. Bu ko defee tàqale koo commencé am ci jullit ñi, fitna am ci jullit ñi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala digal ko ne na dem daaneel jàkka jooja. Laa taqum fihi abada la ko wax, bu fa taxaw mukk. Ndax jàkka jooju nee na la ko sos mooy tafriq ak irsaad liman xaaraba Allah wa rasula, tafriqan bayna almuminin, tàqale jullit ñi. Mu ne ko la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fii. Jàkka ja nga xam ne la ko sos moom mooy ragal Yàlla, dara taxul ñu tabax ko lu dul jaamu Yàlla kese, amul lenn lu rax yéene booba, ragal Yàlla. Ci premier jour Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam Médine, ñu taxawal jàkka jooja. Mu ne jàkka jooja moo gën a yey nga taxaw fa di julli, axaqu an taquuma fii. Wante ne borom xam wuute nañ lan ban jàkka lañ jublu ci jàkka jooju, ndax mooy jàkkay Quba yi nga xam ne tey mooy jàkkay Quba, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay Quba la njëkk a wàcc, am na fa lu ëpp ayu bis soog a jàll Médine. Quba léegi ci Médine la bokk, waaye foofu la njëkk a wàcc. Te ba mu fa wàccee dafa amoon jàkk, julli na fa lu yàgg, lu ëpp ayu bis, jóge fa dem Médine, kadalika sos jàkkaam jooja di al masjid nabawi. Ban jàkka ci ñaari jàkka yooya la borom bi tabaraka wa taala jublu ci laaya ji bim ne la masjidun ussisa ala taqwa? Am ci borom xam-xam ñu ne mooy masjidu Quba, am ci mufassiruun yi, ci borom xam-xam yi amale ko ci saxaaba ya, ñu ne mooy al masjid nabawi. Wante masjid Quba duggaale na ci wax ji, bokk na ci jàkka yi nga xam ne ussisa ala taqwa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sos. Ba mu fa jullee jóge fa dem Médine, saxaaba yi continué dafa julli, ña dëkkoon boori Quba. Kadalik moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même bi mu demee Médine, ay bis bu nekk da daan ñëw foofa di nemmeek saxaaba ya fa dëkk ak di julli sa jàkka ja. Ba ca la waxee ne képp ku laab jàpp ba set këram, dem ba si jàkkay Quba julli fa ñaari ràkka, kooku dafa mel ni ku umra, day am yoolu umra. Jàkka ju màgg la ci lislaam muy masjid Quba, waaye nag jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg. Boroom xam-xam yi ne moom lañ jublu ci laay bi, la masjid ussisa ala taqwa, mooy jàkka ja nga xam ne julli boo fa julli, borom bi tabaraka wa taala da koy ful ba mu gën junniy julli yoo julli feneen fudul Kaaba ga. Maanaam julli boo fa julli moo gën junniy julli yoo julli feneen fudul Kaaba ga. Kon mu ne jàkka yi Yàlla leen moom, kon buñ koy tabax Yàlla war a tax ñu tabax ko.
Waaye buñ ko tabaxee ba noppit ba taxawal ko, fala tad'u ma'a Allahi ahada, bu leen fa woo keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu leen fa jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Al-allaamatu Sa'di ne ay la du'aa ibada wala du'aa mas'ala, fa inna al-masajida allati hiya a'zamu mahalli al-ibada mabniyatun ala al-ikhlaas lillah wal-xuduu'i li'azamatihi wal-istikaanati li'izzatihi. Ñaari du'aa yëpp, ndax dafa am ñaari façon du'aa. Li ñu tuddee du'aa ibada mooy jaamu Yàlla yëpp, mboolem luy jaamu Yàlla rek du'aa la. Ak li ñu tuddee du'aa mas'ala mooy ki yëkkati ay yoxoom di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, kooku mi ngi def li ñu tuddee du'aa mas'ala. Ñaar yooyu yëpp kenn du ko defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, rawatina ci ay néegam. Maanaam jàkkay Yàlla yi kenn du fa ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kenn du fa jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nee na mooy barab yi gën a màgg yi ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala mooy jàkka yi. Kadalika mooy barab Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, ahabul biqaa ila Allahi masajiduha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na barab Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf mooy ay jàkkaam. Kon naka ngay demee ba ci barab ba foo xam ne foofu la Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, digle ne nañ ko fa jaamu, moom moo ko moom, nga fay jaamu keneen ku dul moom, wala nga fay ñaan keneen ku dul moom, wala nga fay woo keneen ku dul moom. Loolu ba si mbiri àddina yi sax boo ko defoon ci wuuri àddina yi, ñu ne yow da nga yàpp kooku wala da, maanaam boo demoon ba ci kilifa goo xam ne këram, fekk ko këram fa mu gën a fonk, nga mooy ko fa, wala nga def fa naka su dul noonu, dañ naan yow def nga lu rëy. Kadalika kii ñëw ci jàkka Yàlla yi subhanahu wa taala dafa jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mbaa mu fay ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kooko def na lu rëy. Ndax shirk fépp la xaraam, waaye rawatina ci néegu Yàlla yi. Moo tax néegu Yàlla yi dañ ko war a sellal, dañ ko war a setal ci bokkaale, setal ko ci ay bidaa ak lépp loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala bëggul la, lépp lu Yàlla tere ak lépp lu yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam tere, ñu soril ko néegu Yàlla yi. Buñ koy def waruñu koo sax def, waaye day gën a rawati nga ñëw ba ci néegu Yàlla di ko fa def. Moo tax boroom xam-xam lislaam yi demoon ba sax di wax waxi àddina sax ci jàkka, wax yoo xam ne araamul de, araamul de, waxi àddina. Comme ça ngay wax ak sa xarit léegi loo xam ne waxi àddina la, dañ ko daan sib ci jàkka yi. Dañ naan la boo du xësee ba dugg ci jàkka ji moom, waxi àddina teg ko ne la, na la fa jaamu Yàlla indi, moo xam julli la, moo xam jàng alquran la, moo xam tudd Yàlla la, ba keroog ngay génn ci jàkka ji. Lan moo tax sharia xaraamal ñuy jaay ak jënd ci jàkka? Pourtant jaay ak jënd dagan na ci biti. Ma gis sa montre bi mu neex man nga doo ma ko jaay, dagan na ci biti. Waaye fekk man ak yow ñu ngi ci biir jàkka ji, daganu, dawaanu may jënd wala may jaay ci biir jàkka ji. Lan moo tax sharia xaraamal dara réer la, dara réer la nga koy laaxaan ci jàkka ji? Ko waaja defee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëléemam réer, muy ñëw di laaxaan ci jàkka ji, di yuuxu, ku gis xawma gëléemu nangam, gëléem gu mel nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla boo ko gis, inna al masajida lam tubna li hada, Yàlla boo gis sa gëléem gi. Jàkka yi lii taxul ñu tabax ko, tabaxuñ ko ngir ay laaxaan ak wala jënd ak jaay ak wala yu mel noonu. Kon ay barab yu ñu sàmm lañ, ay barab yu am worma la. Jullit bi war a màggal jàkka ci xolam, Ba saa su yëkkatee tànkam bi teg ko ci buntu jàkka ji dugg rek, war na am yëg-yëg boo xam ne moom mooy nekk ci moom ba keroog muy génn foofu. Mu war a xam ne bokkul ak benn barab, mooy barab bi Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci kaw suuf, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala dafa tere ñu koy bokkaale ak kenn. Mu ne fala tad'u ma'a Allahi ahada, ñu koy boole kenn ci jaamu guñ koy jaamu, rawatina ci ay néegam lii di jàkka yi. Mu teg ci ne wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada. Ay yasaluhu wa yata'abbaduhu, yad'uuhu ay yasaluhu wa yata'abbaduhu lahu wa yaqra'u alquran. Mu ne jaamam bi day bi mu taxawee di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, te kim fi jublu fii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Annahu lamma qaama Abdullahi, jaamu bi Yàlla bi fii mooy Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu taxawee di ko jaamu di ko ñaan, kaadu yakunuuna alayhi libada, ay aljinn, kaada aljinnu min takaathurihim alayhi an yakunu alayhi libada, ay mutalabbidiina mutaraakimiina xirsan ala samaa'i ma jaa bihi min alhuda. Xoolal seen xër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxawee di jàng alquran, mu ne jinne yi dañ ko wër, bari fa lool bay tegaloo di buuxante ngir rek dégg alquran ji. Wax nañ leen ba nga xamee ne ñëw nañ fekk ko muy julli fajar di jàng alquran, ba ñu déggu alquran ji daal di daw dellu seen ñoñ, woo leen ci njub gi. Borom bi tabaraka wa taala ne jinne yi biñ ko déggee ñoom ñëpp dañoo ñëw bari lool foofa, bay tegaloo bay buuxante ngir rek déglu alquran ji. Dañu waxoon démb ne bu fekkee ne borom bi tabaraka wa taala dafa yónni ab yonenteem te mu bokk ci nit ñi, mu tànn ci nit ñi yónni ko muy Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loola di ak ngëneel gu mu defal nit moom borom bi tabaraka wa taala, wa laqad karramna bani aadam, wàcce ci moom téereem bu mag bii. Nit ñooña ñoom ñoo gën a yey, gënoon a war a fonk téere bi, gënoon a fonk alquran ji. Xoolal jinne yi taxawaay biñ ci am, jinne yi nga xam ne dañoo gëmoon, bi ñii dëgg alquran ji mu toq seen nopp, ñu dégg njub gi mu làmbool, xër gañ ca àndaloon. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Borom bi tabaraka wa taala sant ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ne leen ndey sama boroom lay jaamu te duma ko bokkaale kenn mbaa leen. Qul lahum ya ayyuha rasul mubayyinan xaqiqata ma tad'u ilayh, maanaam ne leen leeral leen sa dëgg-dëgg yow sa woote bi muy woote bi lislaam, mooy innama ad'u rabbi, sama boroom lay jaamu, moom lay ñaan, moom lay jaamu, wala ushriku bihi ahada, duma ko boole kenn moom Yàlla subhanahu wa taala si jaamu gi ma koy jaamu. Ay waxdahu, ay uwaxiduhu waxdahu la sharika lah, wa axlacu ma dunahu min al andaadi wal awthaan wa kullu ma yattaxiduhu almushrikuuna min duni. Moom borom bi tabaraka wa taala moom kot lay jaamu, walis mbooleem luñ koy booleel ci ay xërëm ak i bokkaale, loola duma ko def. Ndax saa su ne yéefar yi ci loolu lañ ko daan woo moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ñu ko jàmm. Ñu ne ñoom mënuñoo digérer ne moom daal benn Yàlla rek la ne moom lay jaamu, te ñun ñu ngi fi am ay Yàlla yu bari. Ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un Ujaab, ñun loolu yéeme la, mënta nekk. Ñoom, pour ñoom loolu mënta nekk. Benn Yàlla kot, ñun ak yàlla yi ñu am yépp ñu bari lool te taxul sunuy mbir maanaam yemb. Yow nag nga ñëw nga ñu kaa ñu jaam benn Yàlla. Ñu yéemu ci loolu. Mu ne leen nag man moom benn Yàlla booba, te mooy buuri asamaan ak suuf, moom kott lay jaamu, duma ko bokkaale kenn. Mu teg ci ne qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Ne leen encore, wax leen ne mënaluma leen, man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënaluma leen dara ci ak lor wala jubal leen. Lool ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la nekk, ndax ñoom yéefar yi ba léegi saa su ne dañ ko daan sonal, naan ko yow saa su ne yaa ngi wax, yaa ngi ñuy tëkku, yaa ngi ñuy tëkku. Bu fekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow kay, wàccel mbugal mi sunu kaw, na wàcc. Waliyaadu billah, ci seen fetteerlu. Borom bi tabaraka wa taala wax loo ko ne na leen wax ne moom loola newul ci loxoom, la mu mën rek mooy jottali message borom bi tabaraka wa taala, waaye bu seen mbugal leen jotee dinañu xam kan lañ ko seqal, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Kadalika ak njub, muy alhidaaya, muy hidayatu at-tawfiq, muy nit ki nga fexe ba mu jub, dafa ko tawfiq ba mu jub jaar ci yoon wi. Loolu it Yàlla rek moom moo ko mën, moom moo yor xolu jaam yi. Lenn rek nga mën yow, muy hidayatu dalala wal irshad, mooy di ko wan ak di ko leeral ak di ko tegtal, waaye xolam bi nangu ba nangoo jub, loolu Yàllaa ko moom. Te diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Talib doy na si misaal. Baayam ay taxam Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn baay, ba noppi wëlbatiku yar ko, baayam boobu moo ko yar, nekkoon ci ak bokkaale baayam boobu, waaye lu ne la daan defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbaax, kadalika ci défendre ko saa su yéefari buuree ñëw, moom mooy taxaw digganteem, moom mooy taxaw diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom, ne balaa ngeen yegg ci moom man ngeen njëkk a rey. Abu Talib lu ne mu def ko, waaye bu mu demee bay génn àddina, tëdd ci lalu sukuraat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba si wetam naan ko yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaajju laka biha inda Allah. Naan ko ay baay, leen rek laa bëgg mooy nga wax laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Baat booba boo ko waxee rek ma wutal la lay fa Yàlla. Fekk am na ñaari xaritam yu taxawoon foofu, moom Abu Talib, ñu naan ko atarghabu an millati Abdil Muttalib, waaw ndax dee dina tax nga caalit, ndax dangaa bëgg a bàyyi ca sa yoonu baay bii di Abdul Muttalib. Mu lànk ne du wax laa ilaha illa Allah, ndax nee na bu waxee laa ilaha illa Allah dañ naan dafa saalit, dem na bay waaja dee daal soo ko wax, waliyaadu billah, ba ni mu génne àddina bañ nangu la wax laa ilaha illa Allah. Bi loola amee, te Yàlla subhanahu wa taala dafa dogal ne képp ku dee ci ak bokkaale, ndax xadis ba dane wa kaana axir ma qaal annahu ala millati Abdul Muttalib, la mujjee wax moom Abu Talib ne moom daal des na ci la baayam nekkoon, mooy Abdul Muttalib, te la baayam nekkoon mooy bokkaale. Baayam di Abdul Muttalib ci ak bokkaale la nekkoon, jaamu ay xërëm. Nee na moom ci loolu la dee. Te Yàlla subhanahu wa taala moom moo àtte ne képp ku dee ci bokkaale, ci shirk, kooku du mës a génn sawara, waliyaadu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola metti woon ko lool, ba da daan jooy.
Ba sax yegg na sax di ko sàkkul njëggal, ba nii ko borom bi tabaraka wa taala tere lool. Ma kaana linnabi alladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabu. Mu ne yellul ci ab yenente muy sàkkul njëggal ab bokkaalekat. Bokkaalekat yi nga leen di sàkkul njëggal, ñu dee, ku dee ci ak kufur, ku dee ci ak kéefër, ku dee ci bokkaale, nga koy ñaanal Yàlla ak njëggal wala ak yërmande. Borom bi tabaraka wa taala tere ko lool, ne ko yellul ci ab yenente, doonte ne ku la jege la sax, même bu dee sab jege ñaale la. Mu ne ko même bu dee sab jege ñaale la. Ci la yenente bi sallallahu alayhi wasallam arrêté di sàkkul njëggal kii di Abu Talib. Ci la Yàlla wàcce ci moom: innaka la tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yasha. Du yaay jubal ku la neex, du ko bëgg mu jub rek moom mooy jub, waaye Yàlla jubal ku ko soob. Kon lii di hidaayatu at tawfiq ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la nekk. La nga mën rek mooy hidaayatu dalala wal irshad, la nga mën rek mooy wax, wax leen, leeralal leen. Waaye ngir nit ki xolam bii nangu lim koy wax, ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la ne. Kon fii mu ne leen mënaluma leen fa Yàlla subhanahu wa taala ak lor wala ak njub, maanaam bu ngeen lànkee ne du ngeen jubit, mbugal ma ci Yàlla lay jóge, du ci man. Ndax dañ ko ko doon laaj, maa ni chaque jour nga tëkkuñu, te nga taw ay xeer, te nga wax asamaan si mu taw ay xeer, xijaaratan min as-sama, bu ko defee te nga ñëw mbugal. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala ne ko wax leen ne loola nekkul ci sa loxo. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multaxada. Moom borom bi tabaraka wa taala amul kenn ku la mën a làq ci moom bu la soxlaa, moom Yàlla subhanahu wa taala, ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay la ahada astajiru bihi yunqiduni min adabillah, amul kenn koo xam ne mën naa làqatu ci gannaawam ba mu mën maa fegal mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Du kenn nag, ahad du kenn. Al alaamatu Sa'di ne wa ida kaana arrasulu alladi huwa akmalu alxalq, bu fekkee ne yenente bi nga xam ne moo gën a mat ci ñu Yàlla bind, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yamliku darran wala rashada wala yamnacu nafsahu min Allahi shay'a in araadahu bi suu fa gayruhu min alxalq min baabi awla wa axra. Bu fekkee ne yenente booba mënulul boppam dara fa Yàlla subhanahu wa taala, bu ko Yàlla naree mbugal kenn mënu ci dara, mu ne kon keneen taxul ñuy wax. Te loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da see joxe ay exemple, mbokk jullit yi, yu bare bare bari war a def ci jullit bi ne dafa am loo xam ne Yàllaa ko moom. Nit ki du baax ba yegg ci martaba bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn gënu koo baax, kenn gënu koo jege Yàlla subhanahu wa taala, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci mbindeef. Waaye dafa am loo xam ne moom moomu ko, Yàllaa ko moom, martabaam yeggu fa. Naka nga koy jëlee tey di ko jox keneen ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Bu demee bay woo ñi ko gën a jege, wax nañ la léegi ci Abu Talib, woo na Abbas wax ko lu mel noonu, ne ko yaa Abbas amma rasulillah, yow Abbas. Te buñ ne Abbas baayu yenente bi la moom it, bay ta xam nga, ndax buñ ne Abbas ibn Abdul Muttalib, ñoo Abdul Muttalib moo leen jur, moom ñoom Abdullah di bàyyi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ko wallahi la ugni anka min Allahi shay'a, da ko waatal ci Yàlla ne ko mënaluma la fa Yàlla dara. Woo Safiya mi nga xam ne bàjjenam la, buñ ne Safiya dañ naan Safiyatu bintu Abdul Muttalib, Bàjjanam la, mook Abdul Muttalib ñoo bokk, doomu Abdul Muttalib la, mook Abdullah ñoo bokk benn baay. Ammata rasulillah, mu ne ko wallahi la ugni anki min Allahi shay'a, waatal ko ci Yàlla ne ko mënaluma la fa Yàlla dara. Waaye mu woo ku ko gën a jege, yaa Fatima binta Muhammad, xudi min maali ma shi'ti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Yow Fatima, buñ ne Fatima nga xam ne doomu Muhammad la, Fatima dañ naan doomu Muhammad, mu ne ko sama alal a ngi nii, bu dee àddina sama alal a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex jëlal. Waaye fële fa Yàlla subhanahu wa taala mën a lu ma la fa dara, maanaam lu fa waay am yaa ko liggéeyal sa bopp. Boo mooyee fii Yàlla subhanahu wa taala ci àddina di sukkandiku ci ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ma défendre foofu, xam ne loolu moomu. Boo ñàkkee topp Yàlla subhanahu wa taala fii ci àddina, bàyyi la la Yàlla santoon, bàyyi ay wareef, bàyyi ay farata, ne ah man doomu Yonente bi laa, bu ma demee Yonente bi dina ma défendre foofu, déedéet, loolu moomu ko, amu ko. Yàlla mbugal na doomu bi Yonente, mbugal na soxna bi Yonente. Misaal mu ne Yàlla subhanahu wa taala joxe na ko ci alquran ji. Ana doomu Nuux, ana du ma nga sawar. Doomu Nuux mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bi muy mbugal xeetu Nuux, ndeysaan Nuux a gis doom ji, mbugal mi di ko yóbbu, ndax dana ko woon mbugal mi bu ñëwee dinaa yéeg ci montagne. Ndax Yàlla dafa tawloo asamaan si, balluloo suuf si, suuf si di génne ndox, asamaan si di taw, ndox mi bari lool, ñépp di lab. Nuux rek la digaloon na defar gaal goo xam ne moom na si yéeg, moom ak ña ko gëm. Mu woo doom ji, doom ji lànk. Ba mu ko ne irkab maana, yaa bunayya irkab maana, dafa lànk. Ne ko sa aawi ila jabal yaasimuni min al maa. Gëmul woon. Ne ko dinaa yéeg ci montagne, ndox mi du yegg ci man. Waaye ba ndox ma ñëwee nga xam ne bàyyiwul dara ci kaw suuf, lépp la rawal, lépp la yóbbu. Nuux di teg bëtam doomam ñu koy mbugal, ak ni doom jege xolu way jur. Ah, borom bi tabaraka wa taala, danga ne ma woon dinaa la muccal yaag sa waa kër, ñoom ñooy mucc. Wa inna bni min ahli wa inna wa'daka alxaq. Ah, sama doom de dama yaakaar ne sama waa kër la bokk, te xam naa ne nag sa dig moom dëgg la. Nuux ñu daam lu ko jaaxal. Lan la ko borom bi tabaraka wa taala wax? Ne ko sa doom ji innahu waladun gayru salih, laysa min ahlik, laysa min ahlik, amalun gayru salih, bokkul sa njaboot de. Bu fekkee dañ naan sa njaboot, ñi tax ñu naan sa njaboot mooy ñi la gëm, ñoo di sa njaboot. Sa njaboot mooy ñi la gëm, ñi la topp. Te sa doom ji du jëf ju sell. Wala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Te sax yow Nuux, bul di wax loo xam ne amoo si xam-xam. Mu daal di tuub sa saasa, dellu si borom bi tabaraka wa taala, xam ne doom ja moom jeex na. Kon mu nga sawara. Ana soxna su Luut kadalik, ak Nuux kadalik, ñoo ñëpp Yàlla subhanahu wa taala joxe seeni exemple. Kon doo ñëw tey ci kaw suuf di am pas-pas wala di am yaakaar ci ne boo santee santu sàngam day, wala nga bokk ci famille sàngam day, yow moom baax nga rek, mënoo bon, yow da ngay baax rek, yow moom ku nekkay sonn ba mu des yow, texe fii, texe fii ak fële.
Texe tey ak ëllëg rek. Loolu amul fenn. Bu fekkee yenente yi ñoo amul lool, képp ku koy yaakaar yaa ngi nax sa bopp, ci ay naxaate rek ngay nekk. Kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala wax loo ko ne na leen wax ne ëmbalu leen lii di ak lor, waaye amalu leen lenn ci ak njub. Loolu ci loxol Yàlla subhanahu wa taala nekk. Moom ci jëmmi boppam amul kenn ku ko mën a làq ci borom bi tabaraka wa taala. Illa balaagan min Allahi wa risalatihi wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abada. Illa balaagan min Allahi wa risalatihi ay laysa li maziya ala nnaas. Mu ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul wuute, maanaam amul ak wuute diggante ma nit la rek comme nit ñi, nit la comme nit ñi. Qul innama ana basharun mithlukum, nit laa comme yéen, lenn laa wuuteeg yéen, balaagan min Allah wa risalaati, jottali gi may jottali di jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala ak yónni gi ma yónni. Ay laysa li maziyatun ala nnaas illa anna Allaha xassani bi iblaagi risalatihi wa da'wati alxalqi ila Allah. Loolu rek mooy différence bi, yónni gi ko Yàlla yónni ci nit ñi ak jottali gi muy jottali di jëlee ci borom bi tabaraka wa taala, loolu la wuuteeg nit ñi. Da daan lekk, da daan naan, da daan dem ci marché yi di def li nit ñi di def. Kon amul différence ak nit ñi. Dafa am loo xam ne mbiru Yàlla subhanahu wa taala bu ñu ëppal ci moom, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yóbbu ko ci martaba boo xam ne Yàlla tegu ko foofa, yeggul foofa sax moom, bal sax daka daan bañ, da daan tere lool. Laa tutruni kama atrat nasara ibna Maryam, bu leen may tagg bay ëppal ci man comme ni nasaraan si ëppalee ci doomi Maryam ja ba ne doomu Yàlla la. Bu leen ko def yéen jullit. Waaye tey waxuma la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit ñu simple ñoo xam ne duñu ay yonente ci la aw nit di ëppal ci ñoom ba jox leen gëddug Yàlla subhanahu wa taala wala darajay borom bi tabaraka wa taala, waliyadu billah, mbaa di leen jaamu wala yu mel noona, waliyadu billah. Moo tax mu ne wa man yaasi llaha, képp ki nga xam ne nii mooy na Yàlla subhanahu wa taala wa rasulahu, mooy ab yenenteem, fa inna lahu naara jahannama, na yëg ne sawaras jahannama moo koy xaar, xaalidina fiha abada, war fa sax dakk. Ki dee ci lool, ki dee ci ak weddi Yàlla subhanahu wa taala, dee ci shirk, kooku moom day sax biir jahannama xaalidan, dafay sax dàkk, du fa génn. Amma bu fekkee mooy googa moom ab jullit la woon, gëmoon na Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafa làmboo woon ak ay bàkkaar, bàkkaar yu mag yi, donte ne dee na ci loola te tuubu ko, kooka mi ngi dellu ci borom bi tabaraka wa taala ci coobareem. Bu soobee borom bi tabaraka wa taala mën na koo jéggal ibtidaan, bu ko soobee it mu mbugal ko, bu ko mbugalee it bàkkaar yooya bu jeexee dina mës a génn sawara. Lool mooy ki dee ci ak ngëm, ba muy dee fekk jullit la, fekk am na bàkkaar yu mu yóbbaale. Amma ki nga xam ne ni moom du ab jullit, ci bokkaale la dee, kooka mooy xaalidiina fiha abadan, ñooñ ñooy sax sawara dakk, laa sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad, duñu am benn yoon wu ñu génnee sawara. Xatta ida ra'aw ma yuwaaduun fa sayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqallu cadada. Ay shaahaduuhu ciyaanan wa jazamu annahu waaqicun bihim, fa sayaclamuuna fi dalika alwaqt xaqiqata almacrifa man adcafu naasiran wa aqallu cadada xiina laa yansuruhum gayruhum wala anfusuhum yantasiruun.
Yuxsharuuna furaada kama xuliqu awwala marra. Lu jiitu lii ñu daan wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbugal mi ngay wax na ñëw. Borom bi tabaraka wa taala ne xatta ida ra'aw ma yu'adun, buñ demee ba gis lii ñu leen daan dig, bu fekkee dañoo weddi dig bi Yàlla subhanahu wa taala dig leen, bis buñ demee ba janoog moom, bis buñ demee ba gis ko, fa sa yaalamuuna, bu boobaa dinañu xam man ad'afu naasiran wa aqallu adadan, kan moo gën a néew le ku leen di dimbali foofa, wala kan moo gën a néewit kadalika mbooloo mu koy taxawu adad foofa, maanaam duñ fa am kenn ku leen dimbali foofa, du am mbooloo mu leen taxaw. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala kenn ku nekk ci ñoom bu koy dekkil sax moom kott lay nekk, moom kesey dekki, du gis kenn, di wuy ji borom tabaraka wa taala. Balaa dekki sax, balaa ñuy yegg ci dekki, bis buy dee moom kesey dee, buy dajeek Yàlla subhanahu wa taala moom kott lay nekk. Ñamu daan wax ak la mu daan yaakaar ak loola lépp bis booba du ko gis. Ñamu nekkoon fii ci àddina mënaluñ ko lu weesu génne ko kër ga mu dëkkoon, yóbbu gas suul. Buñ koy gas di suul sax gunge ba foofu lay yem, kenn du dugg sa bàmmeel booba guddi googa na ko tey yow ma mënoo dem demee nii doomu fi bàyyi, xaar ma wéttale même bu dee benn guddi la. Mos nañ ko dégg. Ak loo ko gën a jege, ak ku la gën a jege, ku la gën a bëgg, buñ la dugalee bay wàcce suuf si du ne dugalaaleel ma, du ngeen ma fi bàyyi, kii mënu ma fee bàyyi. Kon moom kot lay nekk, te boobaa it malaaka yi bu ñuy wàcc di ko laaj moom kese fay nekk. Nakiir ak Munkar bu ñuy wàcc ci moom di ko laaj moom kese la. Kadalika nee na buy dekki ëllëg di wuy ji boroom tabaraka wa taala moom kese, comme ba ko Yàlla di bind moom kese. Maanaam Yàlla ba mu koy bind moom kese la bindoon, kenn fekkewul. Buy dee it moom kese dee, bu wuy ji Yàlla subhanahu wa taala moom kese la. Kon nit ki na waajal boppam ci loola, mu bañ a woru ci la koy wër ci àddina, moo xam alal la, moo xam nit ñi la, moo xam ndombal tànk la, moo xam lu mu mën ci doon. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo ñett a koy topp. Ñett yooyu bu ñu demee ba sa armeel ya, ñaar yi dañuy wàññeeku, benn ba des ak ñoom. Ñett a koy topp, muy lan? Ahluhu wa maaluhu wa amalu. Nit ñee koy topp ak njabootam, ñooñu benn lañ, ak alalam ak ay jëfam. Alal ji moom kër gi sax la koy bàyyi, alal ji moom du sori, même bu doon château la fi tabax, jour bi muy dee dañ koy wàcce foofu, dañ koy génne yóbbu ko ci morgue ba, waaw moom kese fay. Waa këram bu ñu demee it comme niñ ko waxee léegi, ba sa armeel yi dañuy wàññeeku. Kon ñaar ñooñu dañuy wàññeeku, alal jaag, gàngoor gaag, xarit yaag, soppe yaag, ñëpp dañuy wàññeeku. Mu ne lenn koy topp mooy jëfam, jëfam ñoo koy topp ci bàmmeelam. Kon nit ki na bàyyi xel lool. Qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'alu lahu rabbi amada. Laaj yiñ doon laaj naan ko mbugal mi na ñëw, bu fekkee ne yow li ngay wax dëgg la, Yàlla subhanahu wa taala wax loo ko ne ko ne leen qul in adri aqaribun ma tu'adun am yaj'alu lahu rabbi amada. Man xamuma lii Yàlla digleen ndax lu jege la, Ndax lu jege la wala Yàlla def na ab àpp boo xam ne jotagul, saa su jotee rek loola di ngeen ko gis. Kon moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, comme ni nga xamee ne xamul woon kañ la saa di taxaw. Loolu ci kumpa la bokk. Moo tax ba ko Jibril laajee ne ko mata saa, mu ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kiñ koy laajte, kiñ koy laaj day ak ki ku koy laaj ñoo ci yam, kenn gënu koo xam moroom. Ndax lii di tukkik àddina ak jeexuk àddina dafa bokk ci xam-xamu xayb boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko jagoo, kenn xam ko ku dul moom. Yasalunaka an saa'ati ayyaana mursaaha qul innama ilmuha inda rabbi fi kitaabin la yujalliha li waqtiha illa hu. Ñu ngi lay laaj kañ la saa di taxaw, kañ la àddina di tukki. Te loolu nee na xam-xam la boo xam ne amul kenn ku xam ku dul borom bi tabaraka wa taala, te xamala ko kenn. Kon fii it mu ne leen lii ngeen di wax naan mbugal mi, man xaw ma kañ la. Moom borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom kumpa, moom rekk ko xam, mooy aalimul xaybi. Moom Yàlla subhanahu wa taala aalimul xaybi. Képp kuy taxaw fii naan ay xam na kumpa, waxu dëgg. Képp kuy taxaw fii naan xam na kañ lay dee, dégg ko naan moom xam na kañ la war a dee, waxu dëgg. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa, am luy xew suba ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax fi mu ne aalimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki xam kumpa, amul kenn ku ko xam, kenn kenn ku dul moom. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada. Lu dul loo xam ne xamal na ko ab yenenteem ci kumpa, loo xam ne kumpa la woon, même yenente sax xamu ko woon, waaye moom borom bi tabaraka wa taala mu xamal ko ab yenenteem, yenente bi xibaare ñu ko. Te loolu mooy al axbaar al gayb yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettal na ko ci alquran, te bu ko waxul woon kenn du ko xam. Mbaa lu fi jotoon a jaar ci ay xew-xew, kan moo ko xam? Yàlla nettali ko ab yenenteem jaar-jaar yooya li fi jaaroon jàll te fekkewuñ ko. Kadalika li war a ñëw ëllëg, moo xam li xew bàmmeel kumpa la woon, li xew allaaxira, la nekk aljana, la nekk sawara, loolu lépp kumpa la, mais Yàlla subhanahu wa taala ko xamal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon illa man irtada min rasul, ay fa innahu yuxbiruhu bima iqtadat xikmatuhu an yuxbirahu bihi. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy xibaar ab yenenteem loo xam ne ak xereñam laaj na mu wax ko ko ngir nit ñi xam ko. Wa dalika li anna ar-rusul laysu ka gayrihim, fa inna Allaha ayyadahum bi ta'yidi ma ayyadahu ahadan min al-xalq, bi ta'yidin ma ayyadahu ahadan min al-xalq. Ndax nee na yenente yi Yàlla subhanahu wa taala dañoo am ak jagle, doon dina wax nañ sànq nit lañ comme nit ñi, maanaam dañuy def li nit ñi di def. Seen différence ak nit ñi mooy Yàlla da leen di waxyu, dañuy jottali li Yàlla subhanahu wa taala di wax, waaye Yàlla defal na leen ay jagle yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, ku dul yenente amu ko. Mu ne fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada ay yaxfadunahu bi amrillah. Moom yenente boobu ci càmmug Yàlla subhanahu wa taala lay nekk, borom bi tabaraka wa taala moo koy sàmm ba dara ci ak lor du yegg ci moom, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala namm ko ci moom. Li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim.
Li ya'lama bi dalika an qad ablagu risalati rabbihim bima ja'alahu lahum min al asbaab. Bu ko defee mu xam ne jottali nañ li nga xam ne mooy message borom bi tabaraka wa taala. Wa axaata bima ladayhim, moom borom bi ay bima indahum wa ma asaruhu wa asarruhu wa a'lanu, ne moom borom bi tabaraka wa taala peeg na ci xam-xam mboolem lañu nekkee, lañu nëbbëg lañu feeñal, moom borom bi tabaraka wa taala peeg na ko ci ak xam-xam. Wa axsa kulla shay'in adada, moom borom bi tabaraka wa taala moo peeg lépp, moo peeg lépp ci ab lim, ci xam-xam, moom Yàlla subhanahu wa taala. Laay jooju moo mujj ci saar wi di suurat al jinn. Waaye comme niñ ko waxee, mu di saar wu mag lool ak jullit yi. Moo tax alaamatu Saidi rahimahullahu taala bi mu tafsiree saar wi ba noppi dane wa fi hadihi suura fawaidu kathira, saar wi dafa làmboog ay njëriñ yu baree bari. Minha, bokk na ci li ñuy njëkk a jële ci saar wi, bàyyi leen xel, wujudul jinn wa annahum mukallafuuna ma'muruun mukallafuuna manhiyuun mujaazuuna bi a'maalihim kama huwa sarixun fi hadihi suura. Li ñuy njëkk a jàngee ci saar wi mooy jinne yi, jinne lu am la, kenn du ko weddi. Am ñoo xam dañ koy weddi, jinne lu am la, waaye it Yàlla subhanahu wa taala da leen a togg jëf, digal leen, tere leen, comme ni mu ko defee nit ñi. Donte ne waxoon nañ ne ñoom amuñu ay yenente ci ñoom, ci seenu xeet, waaye yenente nit ñi lañuy topp, comme nii ñu ñëwee déglu alquran ji, ña gëm ci ñoom dal di gëm, woo seeni nit ñu topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dafa leer nañ ci saar wi ne lii di jinne lu am la. Mu ne wa minha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam rasulun ila al jinn kama huwa rasulun ila al ins, fa inna Allaha sarafa nafara al jinni liyastami'u ma yuxa ilayhi wa yuballighu qawmahum. Des na jële ci saar wi ne kon sunub yenente la Yàlla yónne ci ñoom, ñoom jinne yi, ba moo waral mbooloo mi ñëwoon ci jinne yi, Yàlla subhanahu wa taala wammat leen ba ñu ñëw di déglu alquran ji yenente bi sallallahu alayhi wasallam di jàng ak li Yàlla di ko waxyu, ngir ñu dem jottali ko seenu nit. Wa minha zakaa'ul jinn, maanaam dañ jëlee ci saar wi zakaa'ul jinn, muus gi ñu muus ñoom jinne yi, wa maarifatuhum bil xaq, ak xam dëgg, wa anna alladi saaqahum ila al imaani huwa ma taxaqaquhu min hidayati alquran. La leen wommat ba ñu gëm mooy la leer ci ñoom ci njubug alquran ji ñu seede ko. Wa xusnu adabihim fi xitaabihim, ak ni ñu amee woon teggin ci ba ñu wax ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu romboon nañ ko démb, teggin gi ñu am ci bu ñu wax ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon jinne yemuñ, ni ko laayaat yi saxale, am na ci ñoom ñu baax, am na ci ñoom ñu bon, am na ñu gëm, am na ñu weddi, am na ñu féttari lool wala am na ñu baax lool. Wa minha i'tinaau llahi bi rasulihi wa xifdihi lima jaa bi. Des na jële ci saar wi borom bi tabaraka wa taala yittewoo gi mu yittewoo ak yenenteem ak sàmm gi mu ko sàmm moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa xiina ibtadaat bashairu nubuwatihi, bokk na ci sàmm googu, càmm googu Yàlla sàmm yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu jiitu Yàlla di ko yónni, jinne yi dañoo amoon accès ci asamaan, di fa dem di sàcc ay xibaar. Waaye le fait que Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola mënatuñ ko, bal ku ko jéem ci ñoom ñu jam la ay biddéewi sawara. Loola ñoom jinne yi seen jëmmi bopp ñoo ko seede, waxoon nañ ko démb.
Ba loolu moo leen wommat sax ba ñu ñëw déglu ci alquran ji, ndax bi ñu demee ba xam ne loolu mënatu la nekk, ñu ne nañu wër luy sabab loolu, luy sabab loolu, ba ni ñu dalee ci mbooloom saxaaba yi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dégg ko muy jàng alquran ji. Mu ne wa minha shiddatu xirs al jinn li istimaai rasul sallallahu alayhi wa sallam wa tarakumihim alayhi. Xër gi ñu àndaloon, xër gi ñu àndaloon ci déglu lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng, bay tegaloo, maanaam ñuy buuxante, ñii di war ñeneen ñi ngir rek ku nekk di déglu, ku nekk di déglu. Xër googu la ci jinne yi àndaloon, comme ni ko laay sànq ji saxalee, kaadu yakunuuna alayhi libada. Mu ne wa minha anna hadihi sura qad ishtamalat ala al amri biltawxid wannahyi an alshirk. Def na jële ci saar wi lamboo gi mu lamboo digle lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te mboolem saari alquran yi, comme ni ko al-allaamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ne alquran yépp tawxid la. Saar woo jàng rek fekk fa tawxid, fekk fa wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ak nee na lamboo gi mu lamboo lii di tere ashirk. Mu ne wa bayyanat xaalat alxalq wa anna kulla axadin minhum la yastaxiqu min alibadati mithqaala darra. Ak leeral gi borom saar wi leeral, leeral gi borom bi tabaraka wa taala leeral ci saar wi ne amul kenn ci jaam yi ñu yeeyoo ak jaamu, ak lu mu ndaw ndaw, ak lu mu tuuti tuuti, même bu dee aw fepp la, yeeyoo. Li anna arrasula Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ida kaana la yamliku li axadin naf'an wala darran, bal wala yamliku li nafsihi, ulima anna alxalqa kulluhum kadalik, ulima anna alxalqa kullahum kadalik. Mu ne bu fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënalul kenn lenn, du ak lor, du ak njëriñ, même boppam sax, même boppam sax. Mën nañ ko xadiisu Ummu Salama bi ñu romboon keroog, bi Abu Salama génne àddina, ndaw sa la mu wax ci moom, ndaw si tagg ko ba mel ne waajaa nga aljana, ne moom texe na. Lan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Ne ko: wallahi wa ana Rasulullah ma adri ma yufalu bi. Waatal ko ci Yàlla ne ànd ak ne man la Yàlla yónnee, xaw ma nu ma Yàlla di def. Kon kooka bokk la kuy taxaw di garantil, wax ma la garantil sa bopp, waaye garantil am fit di garantil ñépp ku la topp. Ma yufalu bi ida kaana la yamliku li axadin naf'an wala darran, bal wala yamliku li nafsihi, ulima anna alxalqa kullahum kadalik, fa min alxata'i walgalat ittixaadu man hada wasfuhu ilahan axara maa Allah. Ne kon bokk na ci ak njuumte gu bir ngay jàppee mbindeef mu mel nii nga xam ne mënul boppam dara, nga koy jàppee Yàlla, nga koy jaam, nga koy jox martabay Yàlla subhanahu wa taala. Wala ñenn ñi yegg nañ ci ba ne foofa lu ma fa diw defalul moom, waliyadu billah, sallallahu salaam wa afiya. Mu ne wa minha anna uluma alxuyub qad infarada allahu bi ilmiha. Bokk na ci li ñuy jële ci saar yi ne lii di kumpa, mbokk jullit yi, kumpa Yàlla rekk a ko xam, amul kenn ku xam. Fala yaclamuha axadun min alxalq, amul kenn ci mbindeef yi ku xam kumpa, illa man irtadaahu allahu wa xassahu bi ilmi cheyin minha, lu dul koo xam ne Yàlla ko jagleel mu xam lenn lu ko Yàlla xamal ci kumpa. Te lii kenn du si sukkandiku naan diw ci ñooña la bokk. Déedéet, kii yeneen tey moo tax muy wax. Dafa mu ne illa man irtada min rasul, maanaam ndax shubha la, ñenn mën na ne ah de diw dugg na ci loolu, xëy na kooku Yàlla ko compal ci kumpa matam xam. Déedéet, fii ab yenente lañ ci jublu, te kenn sax la Yàlla subhanahu wa taala dul wax.
Dul ab yenente la Yàlla di waxal ba mu yónni Jibril ci yow, ab yenente nga. Wala toog, waaye toog fii naan ba ma Yàlla ne, ba ma ne ko mu ne ma, loolu ab yenente kese la. Kon yow yenente nga. Ab yenente la Yàlla subhanahu wa taala di xamal lenn ci kumpa. Waaye ab yenente xamul kumpa de, Yàlla koy xamal. Yenente xamul kumpa, waaye Yàlla am lu mu koy xamal te loola kese la ko xamal. Avant mu koy xamal loola xamu ko woon, lu mu ko xamalul leneen ci kumpa xamu ko. Te la tax mu koy xamal loola, comme wax nañ ko sànq, xereñteg borom bi tabaraka wa taala ak di jàngale diineem ji ci ñu xam ay xew-xew yu fi jaaroon, Yàlla xamal ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lu war a ñëw ëllëg Yàlla xamal ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la Yàlla. Kon ab yenente rek la Yàlla subhanahu wa taala wax ne fii illa man irtada min rasulin, balaa ja jeex. Kon daal mbokk jullit yi, saar yi saar bu màgg la di suratul jinn. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp, jëriñ ñu ci alquran ji, saxal ñu ci ak ngëm ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.